Yéen a ngi ànd ak Khelcom Matin.com.
Yéen a ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg.
Yéen a ngi ànd ak Khelcom Matin TV. Taaxirlu leen tuuti, ñu indi leen naafila bis bi.
Ramadan.
Xelcom xéewal wér-gu yaram moo leen di may naafila bis bi ci 75 440 93 70.
Boutique yu Xelcom xéewal, waa kër Serigne Saliou Mbacke, di yëngu ci wàllu médecine traditionnelle, am ay garab yu baax lool yu mucc ayib, di yëngu ci wàllu ñaan ak faj ngir mën a am ci garab yu baax yooyee. Ay garabam baax lool te efficace, ñëpp di ko wër, mën nga ko am fépp ci réew ci sunu ay point de vente. Garabu Xelcom xéewal, ñëpp xam nañ baax gi mu baax, yëmul ci garab dong, da yëngu ci wàllu seet ak ñaan. Gaawal jokkoo ak ñoom ci numéro téléphone yi: 75 440 93 70 wala 77 861 53 25.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi seetaan Khelcom Matin TV ci biir réew ak bitim réew. Ñoo ne leen naafila tey gi, jëlee ko ci téere Sëriñ Sooy Mbàkke radiyallaahu anhu. Mu ne guddi 24, ku ci julli juróom benn rakka, rakka bu ci ne faatal kitaab benn yoon ak qul wallaahu ñetti yoon, dana tàbbee àjjana te deesu ko xisaab. Waaw, mu ne guddeeg 24, ku ci julli juróom benn rakka, rakka bu ci ne faatatul kitaab benn yoon ak xul wallaahu ñetti yoon, dana tàbbi aljana te deesu ko xisaab. Jërë ngeen jëf. Li mooy naafila tey gi, jëlee ko ci téere Sëriñ Sooy Mbàkke radiyallaahu anhu. Waaye itam mbokk yi, di ci ànd ak suñu partenaire bi di ko Xelcom xéwal. Xanaa itam di wax ne ñoo ngi gis taxawaay bu baax a baax, ñoo ngi gis na ngeen yaatalee naafila yi lépp itam ngir bëgg rek mbokk yi jullit yi jot ci bu baax a baax. Waaye itam xam site bi nga xam ne nii mooy Khelcom Matin, njëriñ li nga xam ne nii am na ko, ndax nekkul ne naafila rek lay jàllale, waaye day jàllale ay secret yu am solo yoo xam ne nii ku ne mën nga see jëriñu. Waaye itam mbokk yi, Khelcom Matin moo noonu di tànne fu Serigne Saliou Mbacké de moomeel askan wi. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, di leen sant baax, di leen gërëm. Waaye daal mbokk yi, xam naa dana ñëwaat incha Allah rabbi ci muuram koor. Muuram koor incha Allah rabbi, mbokk yi, dana leen ko fàttali bu baax a baax, ndax su bàyyee ba naafile gi jeex, weeru koor wi jeex, wala ñu ne suba lañuy mbokk yi war a wari, ñu door koo fàttali. Mbokk yi, am na ñoo xam ne nii day duñ ko fàtte, waaye waajaay wa ñu ko war a jox ak ñoo ñëpp duñ ko xam. Kon mbokk yi, Khelcom Matin incha Allah rabbi dana si ñëw fàttali leen ko. Waaye itam su boobaa dana ko dugal ci biir naafile yi. Waaye itam su boobaa du yem ci dugal ko ci biir naafile yi, dana ko jàllaat ci site bi comme ni mu ko baaxee ànd yéen. Ndax kat am na si ñoo xam ne nii Khelcom Matin la ñu wéttale ko, moom la ñuy safoo, moom la ñu am. Kon nag incha Allah rabbi, li leen soxal mooy suñu yitte.
Mangook Sénégal, ku fi am siti baa ngay sëy di gaaw a yegg, wala nga am hémorroïde, yow la neex, waaye garab yi koy faj mi ngi ci réewum Sénégal ak Seydina Ousmane Sourang, borom Xelcom xéwal. Nee naa xéwal foofu la fekk baax.
Gaawal jokkoo ak ñoom ci numéro téléphone yi: 75 440 93 70 wala 77 861 53 25.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo.